Jërë ngeen jëf mbokki lamb, jërë ngeen jëf mbokki internet Actubuzz. Ñu amati mbégte, kontaan baax a baax a baax, mais ñu amati mbégte nag di dalal ki nga xamante ne tey naa la mooy Mbacke Faye, muy diggante moom ak ki nga xamante ne tey mu war a bëre ak Madji Madji. Nee naa la combat boobu nag di 8 mars, drapeau jigéen ñi, drapeau nee na Aminata Fatoumata Tall, muy drapeau bu am solo tamit. Mais nee naa la bis boo xamante ne bisu jigéen ñi la. Mais tey li nga xam ne Madji di bëre ki nga xamante ne tey mooy Mbacke Faye, nee naa la nag jamono ji ñu grand contre petit, loolu la gars yi wax. Te am na lu ma sekk, ay waxtaan yu ma sekk ak Madji, mu am lu ma yóbbante ci Mbacke Faye. Nee naa la incha Allah bu ñu xuus ci émission bi dinaa ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Mbacke. Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu fi ma fekk nii muy waa salle bi, Dakar Fitness bi. Maa ngi leen sant, di ko jiital ci nuyoo bi grand ji bi. Waaw, di nuyu ñu may entraîné noonu ñëpp, ñoom ñang bala soo xam nga daal di sant tamit Papa Ndiaye, suma coach, suma papa, suma lépp. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko nuyu, di nuyu suma waa dëkk ñëpp, waa ceeb. Waaw, di nuyu suma sëriñ Baye Jili Mbacke borom léegi-léegi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di nuyu suma daa dëkk bu baax, di waa sant waa parcelle bi ma dëkk 1 ba 26, maa ngi leen nuyu, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Di nuyu suma waa dëkk, waa ceeb. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Saa Touba, xam nga Saa Touba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa parcelle ñëpp daal, 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk waa muy unité 12, waaw.
Jërëjëf Mbacke Faye, ci noonu laa jëlee kaddu gi di nuyu ki nga xamante ne mooy Baye Jili Mbacke. Dëgg la, borom léegi léegi Baye Jili suñu sëriñ la de. Kon Mbacke Faye, maa ngi ñoo bokk sëriñ.
Waaw, maa yow ñoo bokk sëriñ. Baye Jili Mbacke mooy sama wasila. Waaw.
Mooy sama sëriñ de.
Waaw, mooy sa wasila, ndeysaan, dëgg la. Xoolal loolu rek, yow mbokk taalibe nga. Waaw, di ko nuyu bu baax Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaar bu baax. Di dem ba Touba, di nuyu sëñ Mbaye Diagne, borom Touba, borom Baxtaat, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Saa Touba mi nga xam kenn la ci man. Tey bu ma demee ba xam Baye Jili grâce à Saa Touba. Waaw, kooku kenn la ci man, sama lépp la. Këram mun naa ne aw ma chance, fa laay lekkee, fa laay naanee, fa laay nelawee, fa laay defee lépp. Waaw, combat bi combat Saa Touba la.
Combat Saa Touba la.
Waaw, combat Saa Touba la, dama koy bàyyi ak Saa Touba. Waaw.
Jërëjëf Mbacke Faye, combat bi combat Saa Touba la. Mais ñu ñëw ci liggéey li nga xamante ne tey mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Madji Madji. Jamono ji passé ci ginnaaw jël na xale, ñëw defaral ko, daan ko. Ma keroog ma seeti ko, am ay kàddu yu ma sekk ak moom. Ma ne ko est-ce que kooku ak Mbacke Faye, est-ce que benn lañu? Mun ma ci man ne ko Mbacke Faye combat am dama gis ne lambam day gaaw ba ñëw ba dama ko tuddee vivacité. Nee naa du tardel gars yi, buñ tardé caméra rek lambu ja jeex na. Mun ma bii yooyu gën a gaaw li ma koy def.
Waaw, di ko nuyu rek, di nuyu Madji, moom grand bu baax la quoi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, mais lamb la rek. Waaw, mënul weesu lamb. Sa man dama jël avance am pour daan ko. Looloo instant looloo nekk sama kanam. Waaw, damay ñaan Yàlla, Yàlla mi yor ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam ci kawam, waaw.
Loolu la nga koy mën a dénk moom Madji.
Loolu rek laa koy dénk, di ko ñaanal, xam nga, di ko ñaanal jàmm rek ba le jour ji, incha Allah Yàlla may ma ndam ci kawam quoi.
Dama ko laaj lu tax nga def choix ci li nga xamante ne mooy xale, muy dafa am ay quelques boy ma bëgg a daan ci làmb rek. Ma ne ko kan ak kan, mu limal ma lim sa tur tamit.
Waaw, non.
Ne ci ñooñ nga bokk.
Du xale bi moom, xale bi moom parewul sax pour mu daan ko. Waaw, boobu ba léegi maa ngi ci, maa ngi liggéey ànd ak sumay mbokk, di sant waa Bicol ñëpp. Waaw, di sant Mama Diène, waa Mbane, waaw, ma seen fay, arrondissement Fatick bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa Mbane. Cheikh Diouf maa ngi koy sant bu baax, di ko woo ci combat bi. Waaw, di woo suma waa dëkk, waa ceeb, maa ngi leen woo bu baax a baax a baax, waaw.
Mbacke Faye, ñu gis ki nga xamante ne mooy Madji, koo xamante ne tey naa la mu la jiitu ci làmb pare moo la mag tamit, mais ci côté expérience Madji Madji ci am lan ngay am looy sóor ci Madji tey ci côté qualité bëre Madji?
Non, côté expérience bi amul lu may sóor ci moom, ndax man bu dee expérience rek suñu écurie la fekk baax. Ndax waaw, Conkesil moo may andi, Laat moo may andi, Pambay moo may andi, Jegaan moo may andi. Waaw, bëri nañ ñoom, Maodo Kaana, Lamine Sène. Waaw, ñooñu bu dee wàllum expérience rek tiitu ma ci quoi, waaw.
Mais combat bi di nga ko bi dina mel comme yee passé sa combat yi nga doon fat fat rek ñu pare ca.
Waaw, ça dépend ci moom rek, lu mu bëgg rek. Man daas naa lépp taxaw di ko xaar. Lu mu bëgg incha Allah rek, bu bëggee ñu rayante ñu rayante, bu bëggee ñu xuloo ñu xuloo, bu bëggee ñu bëree ñu bëree, lu mu bëgg rek incha Allah. Dama ko déglu mu ne ñeent yëpp lay andi.
Waaw, kon dégg nga loolu.
Waaw, ñeent yëpp lay andi.
Waaw, ma ne ko ci ban ak ban, mu limal ma.
Man huit yëpp lay andi, bu nekk dama koy doubler deux fois muy huit. Waaw.
Waaw, nee na ñeent yëpp la indi.
Waaw, man dinaa ko andil doole ju bari.
Ma ne ko ban ak ban, mu lim.
Dinaa ko andil doole ju bari. Waaw, doole ju bari ak bëre bu doy, xeex bu doy. Waaw, dinaa ko andil lépp, waaw.
Madji nee na dina indi mystique bu doy. Ma ne ko ah, ma ne ko, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que booy fa la may xaar.
Non, ñun moom amuñu mystique, ñun moom mystique wuñ quoi. Ñun dañuy entraîner rek, suñuy ginnaaw grand lañ nekk, ku ci mel ni Mama Diène, Mam Ngor borom Ngoy, waa Ngoy angal yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bu ma nee Mam Ngor rek sant naa waa Ngoy ñëpp. Waaw, waa tund Bawol bi yëpp daal Bàyyi ma leen, man sama doole laa yaakaar. Musique day motale rek.
Day mottali.
Waaw.
Mais est-ce que mën nañ xaar Mbacke Faye mi nga xamante ne at day sifflé mu daw léewtoo rek kobos daw appliqué?
Waaw, moom ça dépend ci moom rek. Xaw maaj dafay nekk di wiiri wiiri jànda, mais bu dëggalee boppam, lamb ji du mat ay minute. Bu dëggalee boppam laa lay wax.
Nga jaare ko fa nga doon jaarale gars yi.
Wala bu dëggalee boppam, billaahi bu dëggalee boppam, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla maytal ak fekkee ba jour si incha Allah.
Ñu gis Madji tout le temps ci ay combat am, combat pièce la, ay pièces day teg ci ay lambam yëpp. Boo xoolee ba bi mujj sax indi na ay pièces ba daan booy bi.
Man maa ngi koy étudier bu baax a baax a baax.
Ah, kon yaa ngi koy xool.
Maa ngi koy seetaan bu baax a baax a baax parce que avance am laa lekk, moom rek moo ma ñor instant bi nii, dara ñoruma loolu moom kese.
Madji rek ngay topp.
Moom rek moom la moo ma ñor, moom rek moo ma ñor instant, kenn ñoruma. Billaahi wallaahi, ba ma gëjee toog sama gars yi ba combat bi taxawee ba léegi, combat bi jëlee na 3 mois, gëj na sama gars yi gëj nañ maa teg bët. Waaw, maa ngi sama ruq nekk ci lu ma war a nekk. Waaw, sama
Sama nañ dana jotaay mbër mu naan la wàññil entraînement yi.
Waaw, man moom Wallaahi damay toog gars yi naa ma noppalul, man xaw ma noppalu, man lu ma mën a am sama coono ma ko may.
Bul entraînement tey.
Dinaa andi lépp, ndam Yàllaa ko yor, damay ñaan si Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Waaw, Yàlla moo yor ndam, maa ngi sàkku te maa ngi sabablu nag. Sabablu bi mooy maa ngi xëy di entraîné ji, di daj ay coono yu méttee méttee métti. Billaahi, waaw, li may daj moom man leer na ma ne saa waay daju ko.
Mais Parcelle xem ngeen ci làmb jamono ji, ay ñoom ñang baalo, ay ndaanaan lañu, buñ saa buñ jugee Parcelle jóg, Mbacke Faye salaam, ñeneen ak ñeneen, mais jamono ji Parcelle nag daa mel ne làmb ñibbisi na.
Waaw, Parcelle dafa bëri ay espoir. Waaw, ku ci mel ni ñang baalo espoir la. Man Talfa, Vieux Top, Xoolal ay ñoom Jegaan, Lamine Sène, bëri na espoir quoi, ay aada booy bawal gars yi dafa bëri ay espoir.
Xoolal loolu.
Moo tax ñun chance boobu la ñu am, dañoo ñëw topp suñu garaaw ginnaaw grand rek, xam nga, di contact ak ñoom di, moo tax ñun ñu am chance boobu quoi. Waaw, di nuyu tamit suma xarit, moom laa war a jiite sax, Balak, kooku aw ma fayam. Wallaahi Balak, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Balak, aw ma sa fay, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis naa coono yi ngay daj ci man, gis naa ni may taxawoo. Kooku maanaam maa ngi moom du ay xarit léegi, ñoo bokk ndey ak baay, maa moom tëdd rek moo ñuy taxale. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant suma waa ko ñëpp, grand yi, ñoom Galas, Njaga cosmétique, Njaga Guèye, ñoom Laurent sama booy boo Ousseynou Mbaye, bàyyiwuma kenn, ñoom Bokar suma xarit, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax sama waa ko ñëpp. Bu ma limee damay jum. Grand Sara, suma mag Babacar, maa ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Pape Ndiago suma xarit, dëxa gaa yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, ñoom Moussa Gueye, gaa yëpp daal, waaw.
Lac de Guiers nee na mooy indi kii de, mooy indi Madji.
Waaw, mais Lac de Guiers man loolu yooyu moom man neewul sama kii quoi, man moom awma problème boobu quoi.
Mooy ngemu Madji indi ko de.
Non, Lac de Guiers sunu grand la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu grand la. Waaw, c'est normal quoi, loolu moom mooy yoon. Dafa war a andi poulain am, xam nga, loolu moom mooy yoon. Waaw, ñun tamit dañuy ñaan sunu leader muy Modou Xarañ Lo. Waaw, Modou, ñun yow lañ am. Ñun yow lañ am te mënuñu am lu la ëpp yow. Modou, gesul Boy Rock Énergie nga jàppale leen. Waaw, gars yi soxla nañ ko trop si yow. Waaw.
Yaa ngi am na beneen coow sax bu amaat, Modou Lo Boy Niang.
Waaw, Modou Lo Boy Niang combat la, lu ñëwagul moom xam ne gars yi mënuñu si waa débat.
Loolu ñor na de.
Waaw, ñor na, lamb la.
Daa mel ne ku ne téye na fi mu ne nii.
Wallaahi lamb la. Di nuyu tamit Papa Sow, sunu papa, sunu lépp. Mam père ba.
Jàpp nañ signature ba. Dimanche la, Modou Lo Boy Niang ñoo jàkkaarloo dimanche.
Incha Allah, di wax gars yi rek nañ ñëw ak non à la violence, fair play, ñu wax la ñuy wax, xam na ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis, waaw.
Mais noo gisee jamono ji Modou, yéen noo leen gisee Modou? Est-ce que Modou Lo mi pare na pour joxe roi bi?
Modou moom wax dëgg Yàlla, ñi des si làmb ni gëw ma ne gisuma ko ci koo ko ci man. Waaw, booy ñiy tudd fii gisuma ko ci man, xaw ma ay boole, xaw ma ay paalañ, waaye gisuma ko ci man.
Mbacke Faye, da ngaa ne dëkk ak Modou Lo rek, mais booy am nañ doole de.
Xam ko dëkk ak moom moo ma Modou dafa ñàkk doole. Modou mooy seul mbër boo xam ne azim fi mu toll nii ay moroom ñëpp bàyyi nañ, moom rek ay dem. Waaw, loolu lépp ñeme coono moo ko may ak yàqul yaramam.
Dama ne ci tànk yooyu ngay topp.
Waaw, ñun ñu ci tànk yooyu, ñun moom wax dëgg Yàlla lu bokkul ci ñun bokkul ci ñun quoi. Ñun duñ naan ay ji, non, ñun naturel lekk, entraînement, récupérer, lekk bu suur, tëdd nelaw.
Kon de boo ñaa yàpp na client.
Waaw, client bu mu dul yekkale fenn nag, du ko yekkale ci benn arrêt. Waaw, yàpp na client bu mu dul yekkale ci benn arrêt.
Moo dugg Pikine sotteegul, mu Ama Baldé mu ne coppet Boy Niang, ma ne ah mooy Modou mi moom kere na problème di.
Lamb la rek, lamb la rek. Ama mbër la, Boy Niang mbër la. Waaw, di masaw Ama bu baax nag, li ko dal metti na trop. Waaw, ñu ngi koy masaw. Képp kuy dund lamb rek xam nga war nga masaw Ama Baldé, parce que Ama soutien de famille la. Li ko dal nii metti na trop, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax baax. Waaw, di ko wax na gën a góorgóorlu rek xam nga. Waaw, gën a ne gën a nekk daal, Yàlla suñu borom, Yàlla moom suñu borom ku mu bëgg rek lay teg ci nattu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla teggil.
Waaw, bu mu nekkaat ci ay entraînement am, Yàlla wéral ko ak jàmm. Waaw.
Mais Mbacke Faye, ñu gis promoteur bi tëgg seen bis bi di Ouzin le 8 boobu, ñu bëgg ci côté jàppale, ci côté billet ngeen, ci côté mobilisation ngeen ñu jàpp ci bis bi mu tax ñu tuddee drapeau bi tamit jigéen bu am solo lool ci réew mi tamit.
Waaw, sunu marraine bi ñu ngi koy woo. Nee na fa nee na. Waaw, nee na ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Moom sunu yaay la. Waaw, ñu ngi koy woo ci comme bisu jigéen ñi la. Waaw, te bëgg nañ ñu jàppale ñu. Ndax ñun dañoo yor ay tout tànk yoo xam ne xam nga buñ jógee ñëppay jóg. Waaw, di ci woo Mam Père Ba. Mam Père Ba. Mansour Ba, maa ngi koy woo ci bu baax a baax a baax. Pape Maguette Mbuub, maa ngi koy woo ci combat bi. Kanji production. Kanji nit ku baax a ngi noonu. Wallahi Kanji borom baax la, nitu kese la. Waaw, borom TDR, borom bâtiment yu baax, lu mu liggéeyul ci bâtiment baaxul. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Man sama yaay moo ma présenté Kanji. Moo ma jàpp loxo yóbbu ma ba place Kanji boobu mi ngi woon town. Waaw, présenté ma ko boobu ba léegi nag, jàpp ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Waaw, fu moo fekk dina ma conseil, yëkkati alalam def ko ci man. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di wax Kanji, xam nga combat bi ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy woo comme bu baax, di woo sama waa ko ñëpp. Doomu mère Wali Ndiaye yëpp, ñoom Passman Ndiaw Koddu. Gars yi bàyyiwu ma leen. Babs, suma grand Babs magu balaak la, maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp si. Waaw, di woo sama waa ko ñëpp ñëpp, autorité yi. Waaw, président, suñu président AIC bi tamit maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si.
Mais daan Madji lu mu def sa carrière?
Waaw, daan Madji dinaa teg beneen jéego rek. Waaw, di la man maanaam sama bët séntuwuma ko fii.
Mais est-ce que xam nga ne yow sa adversaire jeexagul sax biir écurie Waalo, am na yeneen booy yu fa nekk. Du ma tudd tur, mais war nga mën a laal ak ñoom.
Waaw, instant Madji moo ne sama kanam. Baa ma liggéey Madji ba pare rek. Après leneen lu ñëw xam nga ñoo xam ne loolu la quoi. Man carrière laay def. Chaque jour dama koy wax gars, man nee naa ne carrière laay def, ciblé wu ma benn mbër rek ne di carrière laay def. Suma carrière nag instant dama ko teg ci yoon. Waaw, plan bu mu suivre, ku ci taxaw sama kanam ba ñu ma ci reyante ak yow jël sama bakkan. Waaw, plan de carrière.
Nga saison bu baax.
Waaw, Yàlla suturaal nañu. Waaw, Yàlla ñun mënuñu dara, Yàlla mën lépp. Waaw, Yàlla suñu borom moom mën lépp. Ñu ngi koy ñaan rek mu gën ñu dooleel, gën ñu taxaw quoi. Waaw.
Mais daa mel ne paa nga jàppee Madji de paa.
Non, Madji du paa, waxoon naa ko signature be, nee naa ko doo paa. Njëkk a bëre rek.
Njëkk a bëre la.
Waaw, njëkk a bëre la, mais suñu papa la. Waaw, suñu papa la, njëkk a bëre la rek, mais du papa yooyu quoi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax Madji tamit, maa ngi koy nuyu. Waaw.
Ngeen de balaa ngaa comprendre le neuf ba mu ñibbi kër ga toog, loolu la ma wax.
Waaw, incha Allah Yàlla bëri na sutura. Yàlla ñu Yàlla may talak fekkee rek. Yàlla na Yàlla fay coono. Yàlla na Yàlla fay coono. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Faye, kàddu yi am na solo lool lool. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi, nga woo tamit ñiy jàpp ci bés yi?
Waa, di woo sama turandoo. Mbacke yu fay. Maa ngi koy woo bu baax sama turandoo, di woo góor gi mu ñëw jàpp si. Parce que làmb ji métti na suñu torop torop, làmb ji moom dañ cee xaw a wéet quoi.
Bi ah.
Waaw, di woo tamit Kanji production, maa ngi koy woo saa Touba, di ko woowaat aw ma fayam. Maa ngi koy woo Kanji production, Grand Ndiaye, Grand Bass, maa ngi lay woo ci combat bi. Kanji production du ma ko tudd, ma taay du ko tudd de. Kanji dafa baax.
Waaw, nit ku baax.
Kanji taalibe ngi noonu, nit ku oyof. Kanji ku ko woo mu jël la. Kanji musuma ko woo, même bu ma ko woowee jotuma ko sax, bu paree daf may rappelé.
Dëgg la.
Waaw, di am benn message bu may lancé. Muy Modou Lo. Ñun ay jeunes lañ nekk parcelle. Nekk Rock Énergie, nekk ci keppaaram. Yoroo fa. Modou Lo mun naa ne ñun moo tax ñu dugg ci làmb. Te sunu papa la. Comprendre nga? Modou, c'est normal mu ñëw jàppale ñu.
Yoon la.
Modou daf ñu war a ñëw jàppale. Modou Lo, maa ngi lay woo si combat bi nag. Combat bi maa ngi la siy woo bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si. Da cee war a jàpp. Parce que ñun ay espoir lañ biir parcelle. Waaw, Modou dafa war a jàppale surtout booy Rock Énergie yi. Booy Rock Énergie sentiruñu Modou Lo ci seen bopp. Te loolu du yoon. Ñun Modou Lo la ñu am. Lu mën a xew rek ñun Modou Lo la ñu am, mooy suñu leader, mooy suñu lépp. Moom la ñuy tiitaroo fu ñu dem. Mais Modou Lo, Rock Énergie gëj na fa pendant des années. Te loolu du yoon. Ñun ay xale lañ. Tey bu ñu bëggee làmb moom la. Waaw, da cee war a ñëw jàpp. Da cee war a tapp. Di sant suma papa Pambay. Pambay, ñoom Grand Laat, Conki Sil, Jegaan, Lamine Sène, Vieux Top, Pape Socé. Waa écurie Rock Énergie yëpp. Bàyyi ma ci kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di woo sama turandoo bu baax a baax a baax, Mbacke yu fay, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, Pape Maguette Mbuub.
Mu ngi si doon jàpp.
Waaw, mi ngi si doon jàpp, mais Pape Maguette Mbuub maa ngi koy woo. Comme keroog dem naa këram waxtaan nag moom. Waaw, xam nga mu ne ma mu expliqué ma affaire yi billet yi, ñun problème billet rek la ñu am. Waaw, di woo Baye Medoune, Ali Taban sama grand, Ibou Nama Gueye, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si waa Italie ñëpp. Maa ngi leen di woo suma booy koñ bi, ñoom Laurent, xam nga bàyyi ma kenn daal. Waaw, mafia parcelle bi yëpp. Di ñaanal ñang baalo bi nga xam ne chaque jour maa ngi moom ñooy andi entraîné. Yàlla na ko Yàlla defal combat bi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Di woo mafia ñang baalu bi yëpp nag.
Waaw.
Maa ngi leen di woo ñoom Xoos Martin, gaa yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi.
Dëgg la.
Bàyyi ñang nitu kese la.
Dëgg la.
Ku nekkul ak moom mënoo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, man xam naa.
Waaw.
Moo tax xam nga dama koy ñaanal yaa rek.
Dëgg la.
Waaw, carrière bi ñu nar a def ñun ñëpp ñu defandoo ko.
Dëgg la.
Suñu borom wuy suñu. Waaw, parce que làmb dafa metti.
Dafa métti de.
Waaw, di nuyu Papa Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax. Di ko wax nag manqué nga ñu trop. Waaw, ndax 2 jours yi ñu gisuñ ko gisul rek xam nga.
Waaw.
Sentir nañ ci ñu moom manqué nañu quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais ñu ngi koy santal di ko ñaanal fi mu nekk xam nga yàlla defal ko jàmm rek. Waaw, ba lu mu uti mu am ko. Ñëw incha allah suñu wet. Waaw, di santaat suma waa dëkk, waa ceeb, waa Pak Karo, suma nijaay Arama Ñang, aw ma fayam, Pape Gueye, Djiby Ndiaye, Fallou Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di woo Black, Black, aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama waa ko ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Ñëpp daal.
Ku lim juum.
Lim juum.
Waaw, maa ngi sa woo ñëpp ci combat bi. Ñëpp na ñëpp jàpp.
Ñëpp ci
Waaw, ñëpp.
Dëgg la.
Sant waa Diofior, Issa Thior, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di woo suma sëriñ Baye Jili Mbacke Bala Issa, ñu ngi lay woo ci combat bi. Satou Ba moom, kooku moom sunu, waaw, du ma ko woo, sama lépp la.
Lépp la.
Sama lépp la, wax dëgg yàlla, waaw, macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Faye, kaddu yi am na solo lool. Jigéen li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu sekk ak Mbacke Faye. Ah, lamb ji naan lamb ju neex la, incha allah le 8 mars di journée Ouzin Production. Mais di ñaan tamit jàmm rek ci réew mi, yàlla def tawféex, defal mbër yëpp, yàlla may leen ay combat, parce que lamb dafa metti te booy yaakaar ñu leen dul yéen lamb na promoteur yi ñëw tout le temps di tëggal li nga xamante tëggal booy yi, booy yi di mën a bëre. Toujours naa dinaa gars yi rek, booy sëñ Mour Niang jóge na fii, mais yàlla nañu amaat koo xamante ne lu sëñ Mour Niang def ci lamb da koy def lu gën a pire loolu pour ñëpp mën a bëre ci lamb. Waaw, di parce que booy buñ bëriwul rek, waaw, du neex quoi. Te ñu mbër yi léegi moo ca def bëri ci làmb, du ma bëri diw, du ma bëri diw, du ma bëri diw, bëri ci làmb wala kii maa ko raw ñaar, ñoom ñëpp làmb leen boole, làmb la ñuy def. Babacar di wax jërëjëf, waaw, yàlla na yàlla def jàmm rek, waaw, jërëjëf Babacar.